Wax li mu gis. Est-ce que ñu ngi may dégg sax?
Non, yow rek la ñuy dégg kay.
Allo?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Allo?
Ñëpp yow la ñuy déglu kay.
Waa kay, Merci beaucoup, parce que fii problème réseau lay am moo tax. Man depuis pratiquement 3 ans. Allo?
Waaw, yow la ñuy déglu, yow la ñuy déglu.
Ñu lay dégg baax a baax.
Allo? Waaw, très bien, alhamdulilah. Kon man dama doon wax ni depuis pratiquement 3 ans dama nekkoon di jaamu Yàlla suñu borom comme niñ ko ni ma ko mas a def bi ma nekkee xale ba ni ma toll. Am luñ ma jàngal, am lu ma xam, am lu ma gëm, doon ko topp. Mais ci biir topp boobu mu am lu bari loo xam daf doon lënt sama xel. Mais à chaque fois su ma laajtee, dañ may wax rek ni ma c'est comme ça et c'est comme ça. Maanaam daawul am benn preuve bu leer naññi buñ ma jox, te daaw ma laaj kenn, daaw ma laaj ñaar. May dox di dox ba dégg benn live, ma dugg ci di ma dem di ko déglu, ma dégg waa ji li muy wax. Le lendemain ma dugg ci chaîne télé bi di déglu ay vidéo, mais je me suis rendu compte que ni nit ñi li ñuy wax par rapport ak moom li muy véhiculer du benn. C'est pas parce que dafay doyadal le prophète, déedéet, au contraire, mënul nekk jullit gëm alquranul karim di doyadal le prophète Mohammed, suñu sang boobu, mënul nekk. Moom li muy wax mooy problème bu amee, buñ ko laajee dafa naan leen référence bi, lépp lu diine wax, lépp lu Yàlla wax te jaarale ko ci Jibril mu ñëw ci Mohammed, mu nekk ci alquran. Su ngeen demee ci ngeen koy fekk. Bu dee diine kese moo tax muy wax, bu dee alquran kese la, bu dee l'islam kese la, bu dee leneen nag la lu société, kooku leneen la. Bi ma ko dee topp nag, di topp di topp, laa xool gis ne en réalité lu bari loo xamante ne dafa doon lënt, moom dafa koy leeral. Te leerali wu ko tamit diw nee na wala jël nañ ci diw mi, def naan la ci alquran. Xëy na ku jàngul wala ku xamul.
dina leeral.
Waaw.
Da ngay Non, da ngay wax lan moo lëntoon ci yow ak lan la la leeralal yow.
Day leer. Léegi
Dañuy leeral lan moo lëntoon ci yow ak lan la leeralal.
Bëri na. Bon, peut-être exemple yi bëri na, xëy na ma joxe ci benn rek. Par exemple bu ñuy wax par exemple ci weeru koor. Weeru koor bi dañu daan am toujours ay divergence ci jour bi ñu waree woor. Man ma ni mais lan la mënee nekk ñu am alxuraan, Yàlla ni lii dafa nekk lu facile, lu simple, loo xam ne ku ko topp doo réer. Ñun bu ñu demee ba war a woor, kii naan lundi la, kii ni mardi, kii ni mercredi, ba ñuy dem ba bu ñuy wari mu nekk ay ñetti korité jàpp ñeent. Fan la ñu teg loolu en tant que ay jullit yu war a solidaire nekk benn? Je me suis dit fii lii ban référence lan la ñu war am pour mën am benn bis bu ñëpp bokk.
Léegi yow ban référence la jox ci alxuraan boo xam mooy régler loolu?
Bi ñu bi mu bi mu bi ma ko déggee muy wax bi mu nee bu ngeen demee ci Baqara, ngeen xool ci 183 ba 187, lépp lu Yàlla tënk foofu la ko def ci koor. Man ma demal sam bopp ci Baqara, ma xool verset 183 ba 187, ma gis ne amul fenn fu Yàlla wax bu ngeen gisee weer.
Loo fa gis?
Li mu wax lu leer la mooy bu leen fa fekkee, bu ngeen teewee weer wi, maanaam bu dee fekk na la fa. Et biñ ko expliqué may ma rek biñ ko expliqué te biñ ko expliqué scientifiquement, c'est-à-dire weer bu su génnee par exemple 5 heures du matin, yaa ngi dégg, bu la fi fekkee heure xëdd jotagul, yow da nga war a um nga woor.
Léegi lan mooy léegi luy différence luy non. Non.
Ñëpp xam nañ loolu. Te actuellement science toll na foo xamante ni defe naa monde ba mu daj, boo xoolee tey sax weeru 2085 kañ lay génn, dañ la koy wan. Kon divergence waratu ci am. Yow fekk na la fi rek, da nga war a woor. Mais pour dee gis la moom, am na ñoo xam ne du ñu mës a gis weer bi te dañu war a woor. Benn kooku benn la.
Non, non, déet, yow doo assumer dem rek, da ngay may, dañu lay poser question.
Beneen
Da ngay may ñu tontu la.
Waaw. Non, xam nga dañ ni ma lan moo lan nga gis si moom moo tax la may ma wax ñaar ba ñett.
Léegi yow Leer nga Non, bu fekkee da nga nar a indi léppam jeex, émission bi da nga koy jël te commencé gul.
Non, jël indi ma lépp ba mu jeex, dama bëggoon jox ñaar ba ñett rek comme ni ko waxee.
Non, déglu ma wax ba pare, da nga may déglu ma wax ba pare rek.
Waaw, Tracy, xaaral. Defal ndànk.
Waxal ma dégg.
Waaw, xaaral.
Da nga may déglu ba pare rek.
Léegi may ko moom après moom ñëwaat.
De un nee nga Scientifiquement weer wi léegi xam nañu kon léegi yow génn nga cadre alxuraanu karim, ndax jamono yonent ya dem waxal rek, dem wax la da ngeen di commencé ne si alxuraan doo leen ko génn.
Déedéet.
Alxuraan fan la wax ne scientifiquement nañu séntu weer bi ci wàllu ay appareil yooyu jamono yonent Yàlla Muhammad dem dama déglu ma ko pare.
Xam nga yow xam nga question boobu boo ko posé Waaw, dégg naa la, dama pour ñu bañ a jël temps bu bëri, dama bëgg wax ne la Oustaz Abba.
Soxna si, soxna si
Non, da nga may déglu.
Dafa ndànk, soxna si, dafa ndànk, soxna si, boobu ba léegi yaa ngi wax, nit ñi di la déglu.
Yaa ngi wax, ñuy déglu.
Boobu ba léegi xam nga Tracy, dafa xaaral Oustaz Aba, même 30 secondes rek. Boobu ba léegi daa am ñoo fekk ci biir panel bi, yow ba nga jëlee kàddu gi dañoo noppi di la déglu.
Dëgg la, dëgg la, mais dama bëggoon
Waaw, non, waaw, xaaral nag, da ngay déglu nag, soxna si nag, il faut nga déglu nag.
Doo wax ni kenn du wax.
Il faut nga déglu tamit, parce que nit ñi boobu léegi ñoo ngi lay déglu, li ngay wax d'accord uñ ci benn yoon, mais vraiment d'accord uñ ci, mais on a
Waaw, mais parce que may leen ma yeggale moom li muy posé par rapport ak li ma wax, loolu du benn, parce que actuellement boo nee 2 heures, fan ngay xool? Da ngay xool si jant bi. Sa montre ngay xool.
Waaw, mais xaaral ba mu pare, soo paree boo d'accord nga ne ko d'accord ma.
Ngay
nangam yaa ngi wax, ñu lay déglu tamit. Tu peux ne pas être d'accord avec lui, mais il faut apprendre à écouter. Boobu léegi yaa ngi wax, nit ñëpp ñoo ngi ci panel bi di la déglu.
Mais da ngay xaar. Voilà.
Ñoo ngi lay déglu, da ngay noppi tamit. Boom su paree nga ne ko d'accord maa yow ci lii ak lii ak lii, mais nekkul saa yee di wax da nga koy dagg. Ba ngay wax ba léegi kenn daggu la. Déglu ko moom moo après nga jëlaat kàddu gi bu la neexee. Effectivement. Bismillah Oustaz Aba, mën nga ñëw.
Bismillah. Xam nga Mbacke Sakho boobu mooy wax, dafay lépp lu mu wax du génne alxuraanu karim. Léegi est-ce que alxuraan dafa ni nañu natt ay appareil di xool weer wi fii ak 10 ans kañ la war a génn? Est-ce que alxuraan moo ñu ko wax? Est-ce que yonent bi Yàlla yónnoon ni mooy royukaay bi noonu la séntu weer? Kon da nga bëgg a wax ni kon nii Mbacke Sakho wax ñu koy séntu weer moo gën a baax la yonent bi doon séntu weer. Bu dee loolu la, kon loolu ngay wax kon, ndax yonent bi sa salama jamono yooyu xam-xam bi amul. Léegi yow da nga ni mën nañ natt fii ak 10 ans kañ la weer bi génn.
Dem na. Ah, sa àggalil, dafa am solo, dafa am solo parce que ñi
Léegi xam nga tey jii mi ngi mel nii rek, ñu la Yàlla ne bu kenn ci yéen demee toilette na jàpp. Léegi nit te jël appareil teg ko sa biir bi ni toilette yaa ngi may gis ko, demal jàpp ji. Ci déedéet, fekk génnegul kenn du ko àtte woo toilette. Kon kenn du wax ni mën nañ natt appareil fii ak 10 ans.
Kii kay day daw.
Fii ak 10 ans génne weer bi so loolu wérut déjà. Kon Mbacke Sakho la mu départ alxuraan lay yem, loolu moom génn alxuraanu karim bi déjà ci ay calcul programme doomu.